Bass Touba Couture nekk Touba Darou Manane gàjje Kër Kabal. Bass Touba Couture vous offre votre série du Ramadan, kooru Kër Ndiaye.
Kër boo xam ne dangay wéet toog leen kese rek, toog a toog ba sonn rek, doo gis kenn koo waxal. Oui, war na koo xoolaat moom.
Ah, rakk jàmm.
Ah, ma ngi jàmboor.
Yaa ngi waxtu de.
Ah, dama jaaxle, wéet ba bëgg a dee rek.
Yaa ngi ci jàmm? Waaw, wéet nga moom, wéet nga moom.
Ah, wéet ba dee rek.
Naaw.
Maa ngi nii rek.
Naka koor gi?
Koor gi ñu ngi nii rek, ñu ci kawam.
Sant naa, yaa ngi ci jàmm?
Ah, maa ngi ci jàmm waay.
Alhamdulilah.
Koor daa xaw a tàng.
An sama Ah, mi ci biir.
Sa jarbaat mi woon ci biir. Mi ci biir.
An sa nijaay moom?
Moom de xam naa génn.
Ah, génn fi.
Ah, moom da toog di dox rek.
Ah, boo baa mi ngi wax fi muy dem, mi ngi wax rek.
Ah, waxu ko de, moom da toog moom bu ko def. Waaw, xam ne jàkk ja laa demoon ak lii ak lee.
Ah, nga bàyyi ko noonu.
Loolu la.
Jàkka ji.
Ah.
Suñu yaay de, jàkka ji moom bu gëjee gis. Kenn xamul kay.
Ah, déedéet, yow da ngay wax.
Daa naa féq de.
Ah, ma ngi jàpp.
Suñu yaay day dox.
Doxaan.
Doxaan bu metti la nekk fi mu toll.
Ay, sëñ yow, sëñ bi.
Maa fa ànd man ak moom.
Yéen a fa ànd.
Maa fa ànd ak moom, xale bu rafet la am. Te la ma wax boo ko déggee nag, ma yàqal ko, mun ma sarak dafa màgget.
Dafa màgget.
Loolu de la mu wax. Nee na.
Ah, yow la magi jàpp xool nga ma nag, man xam nga dama tey bàyyi ma sama bopp.
Waaye ñoo
Waaye nag moom baax na, dama ñëwee fekk ma ci kër gi naa liggéey lépp ak moom.
Bay boobu lijjanti ko de.
Waaw, baax na.
Lu mu am wecci lu mu am ca yéen biir ya ca moom kooku la ko yëg bàyyi.
Dina xam ne kër gi maay borom. Koo xam ne amul kër, amul fenn, yëru fu mu ko dugal, ma ñëw fekk ko ci kër gi, mën a dem wutiwaat keneen.
Bàyyi ko.
Waaw, baax na.
Lijjanti ko rek.
Dinaa ko lijjanti.
Lijjanti ko boo ci feeñ rek.
Eh, yow doo fenn, sa xol sedd na.
Lijjanti ko rek.
Jàmm kii de amul la xaw ma, waaye dina xam ne fii la may fekk, dina xam ne kër gi man maay borom, maa ne woon maa waaye bàyyi ma teg ko fii, li may lijjantee moom. Yow wax te mën a toog toog mënu ko lijjanti. Ah, jeeg biir ngay fekk ci këram nga Eh.
Te looy wax nii yow? Danu nii kuy wax rek sama génn ba suubu ñëw. Ah, donc man ñi nga sàncee kontaan naa ci de, ñi nga sàncee kontaan naa ci trop. Man nii laa bëgg. Man ba nit ñi di dem di wuti kañe ak ay muus, man gaynde laa doon.
Eh.
Comme na.
Li nga xam ko gëmoo ci dara.
Ah.
Dangay xam li nga nekk ci dëkk bi dama ko yëg.
Lan la?
Këroo kër ga dafa naam daraame nekk sa doxaan nga liggéey yëg. Yëg naa ko.
Astaghfirullah.
Dimbale ma. Ah, yaa ko def.
Li nga wax nii, ku la ko wax?
Léegi ku ma ko wax? Ci dëkk bi lañ nekk.
Da nga ciy teg ci
Xamal li ngay def rek, waaye boo xam kuy wax.
Ko man kan laa doxal?
Kan nga doxal? Xam nga.
Kooku Xaw ma de, xëy na nduur rek.
Doxaale xam nga.
Moom nag amuma dara lu ma wax ak moom. Waaw.
Man mii.
Waaw.
Maam ko dara ñu may wax ak yow.
Waaw.
Nekk si li nga nekk rek, li nga xamante ni lu taa xam. Yaa Man nag maa ngi ci Amul leen may wax.
Waaw. Waaw, kon baax na. Waaw, nii ngay mel rek yow. Su ma nee benn rek nga ne fukk. Waaw, man kii koo wax sax sama doxal ci koñ. Doo ci jàpp ko ñoo koñ wër naa la tànkoo tànk ngir Yàlla, comme tase nañ fii, doo ci jàpp ngir Yàlla Rasulullah. Ay waay, jàpp ci ngir Yàlla, bu jëree sax ma sukkal la sax, ma sukkal la. Ay waay, ay waay, doo ci jàpp ngir Yàlla Rasulullah. Man depuis bi ma la gisee ba léegi nii amatuma jabar, amatuma kii, am màgget laa bàyyi ci kër gi. Maa bëggoon nga gis ko ka ma bàyyi ci kër gi ko boo ko gisoon da ngay mere sax sa bopp. Yow yaa ngi nii mel ne per bu màcc laa la wax ba yàbbi la fi mu toll nii. Xoolal, xoolal, xool bi, xool ni nga mel nii. Laa ilaaha illallah, man nekkul ma ci dara laa la wax, doo ci jàpp ngir Yàlla Rasulullah.
Wallaay gars yi, tey mu neex de.
Laay lii la.
Yow ku la yónni?
Waa sëñ Ndiaye.
Xanaa sa yaay moo la yónni natt ba, sa yaay la yónni natt ba. Ah, da ngaa juum de. Doom ni ko doon Moussa Ndiaye.
Eh, xam nga lan la? Li ma la wax ne wiiri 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 jaari ndaay. Yow jàpp ko nii.
Doo def ndànk.
nii la Nga nekk koñ bi, xale bu jigéen boo ci fekk dafa Yàlla.
Doo def ndànk. Am natt lañ ko yóbbu woon, yóbbante woon ci.
Li nga wax dara ci gaw ma ci lenn. Nii rek ngay def ñàkk.
Yow da nga taxaw ma
Sa moromu doom ji nga nekk naan da nga koy doxal, yow ñàkk.
Li jënti lii nii man doxaan moo la de. Yow yaa mën a fen. Yow natt bi laa doon laaj. Gis nga kii day.
Man nag awa yow xale bu toll ni yow. Doo dem seeti sa morom ngay xool paa yi xale màgg na ba dara desale ngay def yow. Waaye yow moom baax na. Yow moom aw ma la waxee, gis nga ni ma fekk. Kër ga laa yem nii rek ngay def. Waaw, baax na, fekk ma ca kër ga.
Ay yaay, ay Fatou, sama baay, sama demee
Muy doxaan. Laay, sa papa de jaaxal na ma.
Falaa fekk.
Maa ngi nii, damaa génn. Maa ngi nii suñu sax dematuma ci yéen balaa fekk mu taxaw ak benn xale.
Si yoon wi.
Waa fii mbedd bii, maanaam ñëw bi nga xam ne si koñ bii fi taxaw xale bu jigéen. Maa ngi nii toog suñu ko moom laa xaar fekk ma ci kër gi ma lijjanti ko moom.
Sam pap jaaxal.
Bàyyi ko foofu rek, moom nee dafa jug tam doxaan fii la may fekk ci kër gi, na xam ne kër gi moom Kenn liggéey ko, xanaa topp na su bakkanam, waaye gisuma ko liggéey.
Est-ce que moom liggéeyuñ ko? Paa.
Papa daal mu ngi noonu, waaye baax na, man moom duma ci débat, damay bàyyi ba mu ñëw fii.
Ah waaw, baax na.
Danga moom noonu la la jàppee, àdduna dina leer.
Su ñëwee waxtaan ak moom rek.
Baax na.
Man moom àttewuma, maa ngi si
Yow kay demal toog rek, sa yaay dina liggéey lépp, di nga xam ne am nga yaay ju mat yaay. Sa yaay rek ak a mat. Yow kay dama fekk ci kër gi ndax kër gi nii franchement fekk naa sama place lu bëgg liggéey dinaa ko liggéey fii la may fekk.
Xanaa heure bii moom dama fekk si kër si. Ah, ay waay, sama soxna si rafet saa nii. Xaar ma ñëw nettali rek, ma ne yow ñu waxtaan. Xaaral ma ñëw ñu toog. Waaw, ndax man ndaw soos nga gisoon ma taxawoon ak moom, kooku sëpp ma ak moom dara. Simb moo karee noonu buux dal ci sama kaw, ñëw di la karee naan la sama
Eh, da ngay rafetati yow lan la def li ngay def ba pare ñu fii bëgg maa tuur àdduna wax amu fi. Gis nga lii kenn nettali ma maa teg sama bët, kon mënu maa wax lu ma gëm.
Natt ba, natt ba.
Dimbale maa wax nag naa natt natt di la.
Kii dama kaa xam.
Yow ni yaay kañ nga boppam natt bay liggéey di natt.
Benn natt boo xam yow mii, yow mii laa ci boole woon.
Dimbale ma. Yow nijaay dangaa yor la boppee nag, yow ma yow maa la yor de, bu ko fàtte de.
Wax jooju doo toog suuf li nga wax.
Maa la yor yow sax soo si yow danga maa sonal si boppam. Weeru koor gi xaw ma lan laa ko wee ndax wax ju bëri. Xam nga laa bëgg nga gis ëmb bi fi am bu li nga ko moom bëriwul.
Waaw. Waaw. Lan? Ay waay.
Li ma la jotoon a jëndal nag baal ma ko.
Waaw, bu jëree sax ma raamal la sax ngir Yàlla mu sëb
Nga li fi am. Eh, moo tax Yàlla dimbale ma rek. Eh, dimbale.